Parce que nit bu fekkee ne dafa am fenn foo xamante ne nii bokk nga fa. Comprendre nga, nekk soutien de famille, sa yaay yaakaar la, sa rakk yaakaar la. Am na ñoo xamante duñu ay mag, ay rakk lañ ci seen yaay. Mais seen mag yi ñoom lañ yaakaar. Seen nijaay yi ñoom lañ yaakaar. Ñoom maanaam benn nit lañ ci famille bi joo boo xamante bi nii bu ñu échecee ñëpp ay échec.
Macha Allah.
Tey bu fekkee ne genre nit bu mel noonu nga nag yow tey, booy dem ci ay football mën naa ne ci fair play ngay dox ba ñibbi si waat. Mais ñi nga xamante bi nii sa waay seen yaay da leen a jur ñu màgg fan war a màgge, muy xaar ci ñoom retour. Bu tayee ña nga police, bu subaa ña nga fee, donte jombul kenn. Jombu ma jombul sama morom. Ñu ciy defaat attention rek, xam ne àdduna amul solo quoi. Waaw, ñuy invité violence bi quoi, ba match bi jàll si jàmm, que le meilleur gagne quoi.
Laataa ñuy dugg ci premier sujet bi ak Mor Kankang wone tuusam ak combat bi Diop de mooy fi ñu jeexalee revue de presse bi mooy Record nee na Modou Lo pare na pour bëri ak Balla Gaye, mu nekk un revirement à 180 degrés. Ñu ne ñoom ñu ñëw tey ci raison yi nga xam ne li waral Modou Lo changé boobu changement, maanaam ko boobu changement Modou Lo buñ ko fe waxee wax changement ak combat Modou Lo Balla Gaye bi ñu rumandaat.
Waaw Pape Abou, comme ni nga ko waxee rek, Record loolu la xëy wax. Ñun ñëpp déggoon nañ Modou Lo mu ni du bëreetiwaat ak Balla Gaye, bu taxawee waat ne day bëree ak Balla Gaye ba ni mu gaawee ni xaw a jaaxal sax tey gars yi ba ñu wax ni 180 degré. Xam nga loolu yéem na ñëpp daal. Mais je pense que ni Modou xam na ni tey muy bal moom ak Balla Gaye lim ci mun a am munu ko ci am feneen. Xam na tey mu bëree ak Balla Gaye dayo bi muy amaat, xam na ni mënu ko amaat ci beneen combat. Peut-être que xam na ni amateurs yi tamit lii lañ bëgg, parce que tamit àdduna parfois nit mun na wax dara, mais mun na dem ba ci yàgg xam ni sénégalais wala amateurs yi lii lañ bëgg. Te souvent que sénégalais yi li ñu bëgg, Papa Abou, loolu moom mooy xëy di wax. Da nga koy gis ci côté yëpp. Sénégalais yi bu ñu nee suba dama fiy jógee, da nga fiy jógee. Léegi sénégalais yi ñoom ñooy décider. Sénégalais yi ñoo xëy suba ne Balla Gaye ak Modou Lo lañ bëggaat une troisième fois. Xañ na aussi tamit Modou Lo wax yooyu la dégg ba mu ni day bëriwaat ak Balla Gaye.
Xam nga 180 degré mooy la Lamine?
Waaw, xam naa yow laay ñëw nga faram fàcceel.
Tojal ko.
Parce que 180 degré moom mooy cercle. Bu dee angle droit, angle droit mooy 90 degré. Soo ko multiplier par deux muy 180, mooy cercle. Moo tax boo déggee ñu ne changement 180 degré mooy wundaalu la.
Wër na.
Da nga wër fi nga nekk, nga wër point bi, nga wëraat ba ñëw def cercle. Waaw, loolu mooy 180, loolu la ñu wax ne loolu la Modou Lo def. Mais yow Socé, loolu bu dee am na ñu koy ruumandaat changement boobu, bu dee changement lañ ko mën a tuddee, en tout cas daal Modou Lo Balla Gaye bi ñuy waxaat mu war a ñëw. Donc Sa Thiès ak Tapha Tine yi ñu doon wax ne ay adversaire lañ, ñu xaw leen a zappé, loolu doo ko jàngat?
Waaw, loolu moom xëy na af xaw ma mbër moom, waxu mbër moom doo ko clarifier, parce que mbër mën na la wax lii suba mu def leneen. Ay du ma bëre diw moom, loolu waxu mbër la rek. Fii mbër yi bëri waxoon nañ du ma bëre diw fii. Mais dafa rafetoon quoi, moom comme mu waxoon day bëre ak ñoo xam ne musul bëre ak ñoom, dafa rafetoon mu may.
Xale yi quoi.
Parce que non pas xale yi sax, même moom moo kii combat la moom.
Tapha
Moom Tapha Tine combat la, musul bëre Tapha Tine.
Waaw, mosuñu bëree.
Musul bëre Sa Thiès, si ñooñu ay combat la quoi. Mais nag xëy na nag mbër bu ne tamit ak loolu la arrangé.
Roi des arènes mooy tànn ay adversaire.
Waaw, mbër bu ne tam ak loolu, mais comme lu sama waa ji wax rek, parfois di nga xool combat moom xëy na kase bi nga siy am.
Si.
Xam ak waaw yooyu yooyu tam da ciy joué quoi.
Si.
Da ciy joué.
Ak peut-être
Mais ñun bëggoon nañ man ñu mais ñun bëgg su ma sañoon tey bëggoon naa mu tàllal mu may.
Sa Thiès.
Non pas Sa Thiès, mu bëre Tapha Tine quoi, man sama gis-gis.
Ok.
Parce que xam nga xëy na ñu ngi romandaat mag mook magu Sa Thiès, mu bëgg ma si sori.
Waaw, moom Balla.
Du ma sori quoi, mais mook Tapha Tine lu jaadu woon la si lamb. Waaw, man bëggoon naa xëy man xalaatoon naa Tapha Tine day bëral quoi, sama gis-gis. Mook Balla tamit xëy na amateur yi bëgg nañ ko, comme mooy lu wax rek, parce que nit ku ne tamit da ngay xool lamb fu mu lay Waaw, ressources yu ngi si am ak lu ngi si, parce que lamb tam boo xoolee loolu la quoi.
yóbbu.
Parce que moom toll nañ foo xam ne ñoom dañuy wut lu ñu am.
Ku nekk da ngay xool
Ñoom fa lañ toll de, parce que ñoom.
Mais Modou Lo Balla tey bu amoon tey, d'accord nga wala d'accord?
Bon, d'accord naa parce que lamb la.
Lamb.
Lamb la boo xam ne xëy na moom.
Événement la.
Événement la, day amaat coow. Lamb coow la quoi, ñoom seen lamb ñoom ñaar chaque jour lamb coow lay doon.
Lamb coow la.
Kiris ak Messi.
Lamb coow lay doon chaque jour. Bu ñu bëroon 10 fois it saa ñu tegaatee combat bi lamb coow lay doon.
Mu nekk kii, macha Allah. Champion le prince, na ko noo déggee changement boobu ñuy wax temps yi Modou Lo Balla Gaye, mu mel ni dafa ñëwaat au devant de la scène? Ban jàngat?
Waaw, Man moom li ma ciy wax bëriwul ndax dama di mbër. Waaye mag ñi moom nañu may xale yi sens rek. Waaw, nañu may mag ñi, nañu may xale yi sens. Ndax xale yi dañu jot pour ñu dem sa kaw. Kon lu dee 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 ñoom bëri nañu seen biir. Kon nañu may xale yi sens.
May xale chance.
Waaw. Modou sax mu ngi koy def.
Waaw.
Mu ngi may xale yi sens moom normal.
Mayagum na ñetti xale.
Waaw.
Waaw, xaw ma xale lañ mën a tuddee wala à peu près.
Ndax instant yi làmb moom daanaka xale yi kenn mootu leen si génne. Ndax li instant yi li mag ñiy def moom la xale yi def. Ndax dañuy ñëw tëj stade rap. Kon maanaam ñun xale yi nañu gëstu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, làmb moom maanaam fu ko Yàlla tudde rek nga xamal ne fa lay liyee. Waaye Tafa moom war nañ koo gëstu suñu mag. Ñun Tafa, ñun Tafa, ñun Bawal Tafa la ñu am.
Tafa ngeen am.
Man maa ci gën a nekk xale. Waaye ñoom mbay guy gi ñii, ay ñoom njaaxum ñii, ay ñoom kéwél. Waaw, sûrement ñoom Boy Bawol ak ñoom Wuli deux. Ñooñu du ma leen fàtte ba mukk. Man ñooñu maa ngi seen ginnaaw.
Keroog dégg naa nga wax wax bu am solo bi nga daanee Diop de, nga ne am na yi mag nañ leen bàyyi xel Bawol. Nga lim Zallo, lim Badajon ak keneen ki jàpp ma trop. Mais loolu am na solo ah.
Waa ñooñu xam ne tax ñu war leen a bàyyee xel. Ñun maanaam ñun ñooñu noonu ñoom suñu demee rek ñun dañuy dem. Kon ñooñu suñu suuxee rek ñun dañuy suux. Ku su mel ni Sallou, boo ko amee waroo ko caaxaan.
Dëgg la de, borom xam-xam la de.
Waaw, ay ñoom Bada Jon.
Bada Jon kenn gënu koo xam làmb.
Ñoom Ili Sukay.
Waaw.
Ñoom ñëpp daal. Ay ñoom Waaw, ñoom ñëpp, ñoom Fallou Faye.
Ñoom Mbaye Diouf. Fallou, waaw.
Waaw, ñun moom la ñu am ay magi Bawal.
Dëgg la.
Waaw, kon maanaam ñun nan ñu gunge rek.
Waaw.
Nan ñu gunge. Te jamono ji dafa jot maanaam Bawal. Maanaam magi Bawal yi wax. Jamono ji dafa jot ñu génne booy ndaw yi. Ndax Bawal instant yii am na espoir yu fa ne. Ba léegi mënaguñoo bëre. Xool BM. Xool ñagas 2. Xool fils de Kati. Xool Kéwél.
Oui.
Ah, Njaay Tine noonu.
War nañ mën a bëre.
War nañu bëre ak njaaxum ak ñoom Balaluur.
Yéen nag da ngeen xawul am promoteur comme
Sal Bambey.
Waaw, Sal Bambey. Waaw, kon moo ngi noonu.
Mi ngi tegle ñaari victoire.
Waaw, ak Sal Bawal.
Sal Bawol, waaw.
Waaw, ñun maanaam ñàkkuñu ay mbër.
Ñàkku leen ay mbër.
Waaye nag ñun maanaam nañu gëstu mbër yu ndaw yooyu.
Ñu gën a gëstu.
Ñu bëree quoi.
Waaw, nañu gëstu ñu bëre.
Macha Allah.
Ñun moom la ñu am.
Moom ngeen am.
Parce que Sëñ Tuubaa.
Am na solo.
Ñun amuñu lu dul Bawol.
Amu leen lu dul Bawol.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waaye nag ñun rawatina surtout nag bi ñu ñëwee Ndakaaru ñu yaatal ñu. Fi mu nekk Mor Kankang boo ko génnee si Ndakaaru Njaay. Fi ne moytu ko génne si Ndakaaru.
Waaw.
Ndax bu
soosé ñu bëri waa Bawol yi fii la ñu dëkk.
Ndax bu soosé nee giri rek. Waaw. Ada Fass bu nee Raglos dina ci teg Mor Kankang.
Waaw.
Kon maanaam ñun ñoo bokk ndey ak baay. Colobane ak Fass benn la. Waaw. Kon ñun moom daanaka sa kaw sa kanam rek.
tey Kolo combat Mor Kankang Ada Fass kenn mënu ko xalaat.
Non, man moom ñaanuma ko Yàlla.
Ñaanoo ko.
Ndax xam nga tax ñaanuma ko Yàlla? Bis bu ñuy dem stade, day metti, day xel a metti.
Day metti, waaw.
Du ñun sax, bu doon ñun ñaari mbir yi rek.
Waaw.
Garaawul.
Waaw, mais
Waaw, garaawul.
Ginnaaw gi quoi.
Waaw, ñun ñaarom garaawul. Waaye nag
Loolu police mënu koo atte.
Ah, kenn mënu ko atte de.
Loolu man ñaanuma ko Yàlla.
Ñaanoo ko Yàlla. D'accord, mais Modou Anta, pour rester dans le sujet. Coow li fan yi Modou Lo Balla Gaye ak noo ko jàngate?
Waaw, ni ma ko jàngate moom, Abu, comme li may wax rek, gis nga làmb moom da ngay xam 10 wax trois wala nga wax quatre. Làmb boo xamee lépp wax lépp ñu gàddu la wala ñu ne sa waay. Parce que man moom amoon naa ci ay écho yu bëree bëree bëri. Avant gars yi yeneen promoteurs yi di feeñ, man xamoon naa ne xëccoo bi bëri na.
Xëccoo bi bëri na.
Am na ñoo xamante ne taxawoon nan pour joxe avance coûte à coûte. Mais daa am lu ko boole ko woon, le fait que Modou nekku fi. Père Biram tamit dina mën a jël yenn initiative yi, mais am na ci looy jël tamit am na foo yem. Comprendre nga? Parce que tey tamit bu la neexee mën ngaa jël ba si digg bi, adversaire bi ñëw am leneen lu ci changé. Loolu moo taxoon affaire yëpp def tekk rek. Mais en tout cas li ma si wax moom, bu doon adversaire potentiel, Modou Lo ak Tapha Tine ñoo war a bëre.
Modou Lo Tapha Tine.
Parce que Modou Lo bi muy jël roi des arènes, dafa daanu ci Balla Gaye. 2019 la daanu ci Balla Gaye janvier. Dem jëli Eumeu Sène. Lu jiitu loolu sax combat bi est-ce que taxawutoon ñu naan xaw ma
Si si si, avant muy bëre la jël avance.
Waaw.
Pour bëre ak Eumeu Sène.
Bi làmb ji jeexee la dégg Père Bécaye ne combat mag Eumeu Sène taxaw na.
Effectivement.
Mais loolu du ci dara. Gis nga Tapha Tine dafa toog 2015. Moom ak Ama Baldé. Daanuwul ba 2024, amul benn VIP bu tiré carrière boobu ci biir làmb, amul. Te ci biir loolu ñan ak ñan la daan? Yékini Junior la fi jël revanche 1er janvier 2018.
2018.
Daan fi Boy Niang numéro 2. Daan fi kan? Bombardier. Daan fi Eumeu Sène. Mais xoolal ñooñu. Ñaata roi des arènes la daan ci digg bi? Daan na fi Bombardier, daan na fi Eumeu Sène mi daan Balla Gaye ñaari yoon. Daan na fi Bombardier mi daan Modou Lo. Foofu maanaam Modou bi mu ne day noppalu. Benn erreur rek moo am, mooy que Tapha Tine dem jëli ne waruma xaar, dem jëli Balla Gaye.
Waaw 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 Waaw, loolu
Modou ñëw jël Siteu. Mais foofu noonu Tapha Tine daa war a ne tekk ëffal Modou Lo ak sénégalais yi ba xam nan lay def. Boo jëlul combat, jëluma combat. Bis boo demee ba jël combat nag, ñoom Modou Anta bu fekkee ne ay nitu dëgg lañ, dinañ taxaw ne ko hey, nangam nangam sa waaye fi nekk. Mais ça c'est trop tard. Pas trop tard sax. Parce que Tapha dafa jógee ci kan? Ci Balla Gaye mu daan ko. Lamb ba mu sosoo ba tey looloo fi am. Daan daanu match nul, daan daanu match nul, bañ a bëre. Léegi nag li problème bi mooy que tey promoteurs yi, ñoom ay bailleur lañ, dañuy bay. Te ñoom jëndewuñu fukk jaayee juróom di bañ toogaay. Bu yàggee waxuma la toog waaye da ngay dem Bawol dem bay. Parce que tamit tey bu fekkee ne da ngay xool ne Modou Lo mii ak Balla Gaye, bu ma ci defee 100 millions par exemple, budget combat bi yëpp 100 millions, mën naa cee am 250 millions wala 300 millions. Combat Modou Lo Tapha Tine, bu ma ci defee 50 millions, Mën naa ci am 60 millions wala 70 millions.
Waaw.
Te nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Xëy na loolu moo tax ñu def seen benn CMA. Que ne Modou Lo Balla Gaye moo ëpp cote de popularité, moo ëpp njariñ ci ñoom. Mais ci amateur yi, combat bi ñu bëgg mooy Modou Lo Tapha Tine. Parce que mooy adversaire bi logique, mooy adversaire bi jaadu. S'il le faut Modou Lo ak Sa Thiès. Parce que lamb daanu la ak daanu ak match nul. Mbër mën naa daanu dem jëli combat royal. Mbër mën naa daan dem jëli combat royal. Beneen bi si topp, le fait que Modou Lo du ma bëree teeg moom nangam nangam affaire gis ngay wax yooyu moom ay am na ci làmb. Ñun dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek. Maanaam chaque jour kàddu yi du ne ñuy woddu kàddu yi. Waaye bu ñuy communiquer rek di néewal communication bi. Parce que làmb données yi day changé.
Day changé.
Parce que tey fi mu ne nii, Modou Lo ak Balla Gaye. Modou Lo nee na bëggatumaa joxe revanche, bëggatumaa jël revanche.
Waaw.
Tey du benn personne bi nga xam ne moo ko njëkk a wax ci làmb. Eumeu Sène waxoon na ko contre Balla Gaye. Combat ba daa mujj taxawaat.
Waaw.
Balla Gaye am na ci kenn kum ko waxoon. Yékini am na ci kum ko waxoon. Yooyu yëpp dafa mujj changé waat. Kon loolu mën na ne coowal làmb la. Du dara quoi. Man jàppee moo ko dara. Beneen bi si topp nag, ñi ngi ñaanal promoteur yi ci nekk, parce que fi mu ne nii xëccoo bi bari na de.
Bëri na de.
Mais bëgg naa gars yi def ci tey de. Def ci ndànk rek. Ah, ay millions ki milliards kenn du ko fowee.
Kenn du ko fowee de.
Ah,
parce que maa ngi ci dégg Jamaïcain, maa ngi ci dégg Gaston Production, Alburax mu ngi ci, dafa mel ni waa Jàmbaar.
Si, waa Jàmbaar, waa Jàmbaar ñu ngi si. Alburax ñu ngi ci. Jam mi ngi ci. Gaston Production mi ngi ci. Am na beneen promoteur boo xam ne gëjoon naa tëgg.
Waaw.
Dawoon na de côté.
Waaw.
Intéressé wu na ci combat bi, cinq promoteurs ngi ni. Moo tax ma ne la bu gars yi songandoo rek, cachet yi day yéeg à cher.
Ah, bien sûr, bien sûr.
Te nag li may bañ ñu mbëkk miir bi de. Buñ mbëkkee si mbëkk miir bi mën na ci am. Lamine Samba, tey yow bu ñu ñëwee Alburax xëcc, Gaston xëcc, keneen ak keneen xëcc. Tey am na ñoo xam ne yow da ngay yéegal cachet bi à cher bu fekkee nit dëgg nga. Parce que pour sa intérêt la rek. Buñ la dee fay 100 fii, nga ne léegi man waxatuma 100, 500 laay laaj.
Waaw.
Gars yi da ngay ñëw ku la fëgg 300, ñii 350, ñii 400. Comme ni mu amee woon ci Balla Gaye ak Modou Lo, Ndeye Ndiaye Tyson bëgg, Sëñ Modou Ñaa bëgg, Gaston bëgg, Luc Nicolaï bëgg. Comprendre loolu la, loolu tax moo tax ma ne sa waay. Abu daal nañ moytu bala ñoo mbëkk miir bi. Ay millions kenn du ko foowee.
La loi du marché ci wàllu commerce. Plus un produit est demandé, plus il devient cher. Xam nga lu ñëpp bëgg day daal di cher. Loolu mooy loi du marché. Ci wàllu commerce loolu la. Lu ñëpp bëgg day daal di jafe. Waaw, mu mel ni am na ku mais waaw, mais bu ñu mënee dem, il faut ñu ñëw ci Mor tuuti. Mor Kankang, bu ngeen ñu mënee préparer le touche bi ak combat bi contre Diop 2. Mooy le premier sujet la laataa ñu dem ci journée Gaston Production bi. Mais Mor, sa combat bi nay bu yembee rek ngeen jox ñu ko, mooy tuusu Mor Kankang bi ak combat bi. Mën ngeen koo boole yëpp su dee yemb na. Sinon voilà, su dee voilà, kon ñu dem xooli tuus bi wala ñu wone combat bi soog a ñu tuus bi lu ngeen si waaw aywa.